Am na ci fukk yoo xam ne mbooloo ko bind ñu ko xaaj kenn ku ci ne bind ci diggante arab diggante ñu bind ko lu toll 10 yoon. Mën a doon muy ñun ñii ne Yàlla lañ ciy wut ci ak keneen ku fi ñëw di wut ci àddina ci yam. Ku ñëw ci yow lu jotaay bi xat-xat ak lu mu gaaw gaaw ak lu mu neex neexe dana yëg ne fii barabu Sëñ Tuubaa te it dana yëg ne fii alali Sëñ Tuubaa la. Mbàkke nag ñun Sëñ Tuubaa ñu moom ci biir ak ci biti, te it defal nañu loo xam ne jomm nañu ci biir ak ci biti, ndax di nu tudd di ko tudd doy na sëkk. Yàlla dogal it mu dogal, ndax damay wax ne wërsëg yi Sëñ Tuubaa yor di ko séddale daa bokk ci wërsëg yooyu, mooy doyloo ko ci la bokk, jàng xasida mii ci la bokk, yor alal ju ne gàññ ci la bokk, yori wata ci la bokk. Waaye ñun di sëñ bi lu nu mën a xañit lim nu jox doy na, ndax li nu doy mooy bir na nu Sëñ Tuubaa kenn, te loola ak jagleel, te it lépp ñu ngi koy nampatalee ci sa borom. Loolu ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa te di leen sant. Moo tax ba ma la koy wax ca way wa waxoon naa ne te nii nga mel du ñun du yow. Sayxul Xadiim may ki la ëw moo di sa uude bi la ñëw, ku weddi lii matu la xam. Ni nga mel nii wallaahi doo ci dara, doo ci dara, ndax bu dee baax am na ñu la ko gën a bëgg a def fuuf, bu dee jublu gii nga jublu Sëñ Tuubaa te du dakk am na ñu la ko gën a bëgg a def. Man mii bu ma sañoon di yow fii ku fi toog bu sañoon ñii ñu lay def ñu di ko def, waaye nag Mbàkke yow la ko Sëñ Tuubaa jagleel. Te it nag Sëñ Tuubaa ab tànnam du jaas, loolu moom lu nit matadi matadi xam na ni Sëñ Tuubaa lu mu tànn du jaas. Te wallaahi ku fi toog moo la tànn, waaye yow mii moo la tànn ci biir tànneef. Te lii ñuy wax waxuñ ko ngir jaay la, ndax xam nañ ni jayoo ko, waxuñ ko it ngir nit ñi gëm la, ndax weddi la ak gëm laa yem. Yow Sëñ Tuubaa nga teg bët te doy na la sëkk wéttal, bu ne ñëpp ba woneen nga deseeg moom, loolu xam nañ ko ci. Waaye nag sant dañuy sant, ndax waa maa bi nixmati rabbika fa haddis, lii nu Yàlla defal danañ ko wax ba nit ñi dégg. Te it nëbbatu wuñ ci, ragaluñ ci, laqatu wuñ ci, dawuñ ci, yox yoxi wuñ ci. Te it dig nañu kat, wallahi dig nañu. Nit ñi ñoo jàpp ne ñun doxul, waaye nun suñu bopp xam nañ ne ñu ngi dox. Ndax day Mbàkke nun Yàlla dimbali nañu li alal di doon doon lu sax ci xol, mën nañ cee jëflante ñëpp te mën cee muñ la ci kenn mënta muñ. Bu dee jigéen it kasaalika, bu dee lu mën a doon ci poñetu àddina lenn, waaye liñ mënta muñ mooy nit gën ñoo bëgg Sëñ Tuubaa te duñ topp ci ginnaaw. Loolu moom mënuñ ko muñ. Dañoo xëy delloo suñu xës de ñu xat lool ca barab ba, waaye dem nañ ba Sëñ Tuubaa tàggatal ñu ndaw ñoo xam ne ñuy gone yi jigéen ñi nga gis ku ci ne ci ñoom ñii seeni waajur dañ leen orienté woon ci ñuy jàng nasaraan, waaye mujj nañ di mokkal xasida, yëmatuñ ci di ko bind mbind mu rafet, tey di ci jongante ci mën a bind boobu bëgg ci am ndam sax ci liggéey boobu. Loolu nag Sëñ Mamoor mii def na ci liggéey bu rëy, ndax Yàlla dogal na saa bu jugee ca daara ja moom bu ñëwee du noppalu, ñu nooru ñu daanaka du wàcc, waaye moom ñi saa bu agsee gone yi nga xam ne dañ naan jàngi nasaraan, jigéen ñi ki góor lay dajale, fa lay nekk ak ñoom bañ liggéey ba ca kanam ñooñu soog a dem. Loolu yi daal moom mooy liggéey. Ñenn ñi ñu ci doon dama la waxoon daaw, nun moom sant nañ ndax sunu ànd ak yow jig nañu. Dafa am ko ma sa wax ne ma lii ngeen nekkee ndax du liggéey, ma ne ko ah man di fa moom liggéey la am de, waaye bu doon ab liggéey bu ma xamoon ku nu liggéey danaa dem ci moom mu dolli, ndax liggéey yi gis nañ ci njariñ te jig nañu. Ndax ànd bi ab saga ngi ci, waaye ndama ngi ci, te njariñ a ngi ci. Ndax li gën a neex ci ànd ak yow mooy nit ki danga koy wan Sëñ Tuubaa ba mu gis ko, àgg ci gis Sëñ Tuubaa foo xam ne day mujj di gis boppam. Li loolu di njëkk a def mooy li Sëñ Tuubaa waxoon jom, li mujj àgg ci jom ba def lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Te loolu def nga ci ko ci ñun. Ànd bi li muy yàgg-yàgg néew na ku mën a nekk li ci jëflante ak àddina duñ jëflante ak doye di juddoo ci ñun ba mën koo nekk te lépp sa jëmm. Te ñu ngi ciy bàyyi xel Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Ñoo ma sa wax ne na ngeen góorgóorlu ba bu pënd bi wuree ñu seen leen fañ leen war a seen. Loolu nag baat yu gàtt la, waaye amal nañu njariñ lool.
Moom mi daal daf maa wax ci àjjuma bëre jàll, maa ngi moom Yàlla képp ñuy waxtaan, mu ne dama bëgg nga wax sëriñ bi ne ko àdduna taxunoo jug, àllaaxira taxunoo jug, jëm Sëñ Tuubaa ji rek. Waaw, moom mi daal moo ma ko wax. Te nee na daa bëgg nga dimbali ñu cosaanal liggéey bi, muy pas-pas cosaan bi bu rëcc mukk.
Loolu moom loolu ñu ci waxoon daaw doy nañu sëkk.
Loolu moom la bëgg nga dimbali leen
Leneen li ñu ciy wax daal mooy li ñuy sant Yàlla mooy wax dëgg bu set ñu gis koo xam ne dañ ko defoonum nawle, Ñuy ànd ci liggéey bi. Jamono ji mën naa yori warwaay, yori kër, yoru njaboot, waaye wallaahi néew ndax jër nañu am nañ lu gànjaru muy Sëñ Tuubaa. Te loola may nga nu ko ci sa bopp ba nu xam ko, wan nga nu ko it ci suñu digg Sëñ Tuubaa ba nu yëg ko. Safoo gi dama ko jëlale, waaye sagal gi rek dafa doy ci taxawaay yëpp, ci yitte wooñu. Te li ma lay wax rek balay lu mun andi wuñ fi lu la amal njariñ, ndax bu dee mbind mii ba nga koy bind noonu juddu wuñ, bu dee saabu yii dongo yi bañ fi dalee ne ñu di leen fóotal ñëwuñ fi, bu dee yére ba nga ko dalee sol du ñun. Kon andi wuñ lam ma defal ñun Mbàkke, lii nga ñu defal moo gën addina ak li ci biir. Dafa fekk ne nag ak rawante jotagul, xëccoo jotagul, wane sa mbër jotagul, waaye wallaahi bu lu nit ñi mën a am bàyyee nañ leen ginnaaw am nañ, ndax wér nañu ne bis bu yëkkati drapeau jotee ku ne mën ngaa yëkkati, waaye buñ yëkkatee ñëpp danañ gis suñu drapeau, ndax couleur ba benn lay doon. Mbàkke sant nañ Sëñ Tuubaa ci sa jëmm. Suñ liggéey bii nag la ma la ci waxoon rek laa la ci waxaat, ndax nun mënoon ne Sëñ Tuubaa la ñuy wut ci liggéey bi ba noppi di ci ñaan addina, loolu mënta ne. Te it dafa am kilifa gu ma mas a wax ne ma Sëñ Tuubaa de boo ko bàyyee sa bopp te muy dëgg, waxuma la addina waaye xarit sax moo la koy wutal, xarit boo war a àndal Sëñ Tuubaa la koy wutal. Moo tax Mbàkke nun tiituñ ci suñu addina, lu ñëwagul dañoo jàpp ne daa jotagul, waaye jàpp nañ ne luñ war a àgg danañ ci àgg, te luñ war a jot danañ ci jot. Mbàkke luñ mënoon a ñàkk, wallaahi buñ xëyoon di dagg suñuy cër ngir am la jaral na ko, wallaahi.